Haay, dikk leen ñu lekk. Ndesiti ceeb balaay lekk te lii sungu fi mbuumi nebedaay la. Mbuumam nebedaay moom laa ciy def. Ceeb ba dee fa neex bam neexee te gune yi bugg ko, moo tax gune yi lekk ko ba fi ne xooñam nee na ci des. Xooñ ma dee laa tàngal te jàpp si Yàlla. Lii xiif te sonn, gune yi lekk ceeb ba bam des xooñam neen. Gune yi fañ ko lekk. Bismillah. Ceeb ba gune yi fañ ko lekk ba mu des xooñam neen, gune yi fañ ko bugg. Boo toggee loo xam ne gune yi fañ ko bugg ngay sonn, fañ koy lekk yépp. Ceeb ba gune yi fañ ko bugg ñu lekk ba mu des xooñam neen. Xooñ ma de moom laa tàngal di ko lekk ndax man it ceeb bi fa ma neex te xam nga li may togg ceeb bariwul, moo tax ma jël xooñ mi def ci sungu fi mbuumam nebedaay moo ne nii. Du ngeen ñëw lekkam? Ceeb bi fa neex, gune yi lekk ko ba mu des xooñam neen. Moom laay xultu nii de. Xooñam neen bi de moom laa tàngal di ko lekk. Du ngeen ñëw lekk? Yaa fi jiitu. Loolu baax na trop, jërëjëf. Man de tey ma toog bi gune yi fañ ko lekk, xam ma dara lu ma lekk. Gune yi ceeb bi fa leen neex tax ñu lekk ko. Lii daqaar la, lii mbumam nebedaay la, mbumam nebedaay moo ne nii. Ak lii xooñ gi la, xooñ gi de laa tàngal di ko lekk. Gune yi bañ lekk ceeb ba mu jeex. Adi, lii lan la?
I just stubbed my toe. My But my toenail.
Bu ma làkk tubaab yaa koy yëg. Waaw, bu ma làkk tubaab rek laa wax. Sooy dox doo xool fi ngay dox, saa yu ne rek yaa ngi ne di lu ne nga mbëkk sa tànk yi.
My toenail went inside.
Waaw, parce que yow sooy dox doo xool fi ngay dox, sa baaraam yi fu ne rek nga tënkoo. Ah.
You don't even care, Mom.
Lu ne nga
That's so much. It looks so nice. Can I have a piece of the chicken? Mom,
Chicken bangoog yaa ngoog.
Just give me a tiny piece. Just a bit. Just give me a tiny piece of the chicken.
Ah, di chicken bangoog yaa ngoog, ñëwal ñu bokk rek kon lekk.
No, I just want one piece. Just gonna take
Ah, xëpp la bon. Yow nga ne ngay dem jëndi xaw ma lan. Ma ko ne nga ne ngay jëndi lekki tubaab yu bon yooyu.
I did.
Ah, yéen ceeb bi ngeen lekk ko ba mu jeex ba pare fi ne may lekk ngeen ne déedéet. Ah, chicken yaa ngoog. Gune yi de comme ça dëmm. Ceeb bi fa neex di. Moo tax it xam lu ma lekk, gune yi lekk nañ ko yëpp. Te kat aadee nga jëndi lekki tubaab yu bon yooyu teg ba pare bugg a lekk suma ceeb bi. Gune yu xëppal de boo ko xamee doo xam jàmm. Kuy wax xaw ma lan baaxul, nañu Yàlla musal ci lu bon de. Saa wu may lekk yéen ngeen di wax. Di ma gaat ngaal di wax. Te li ngeen di wax yépp fen la. Ngeen a gëmu seen bopp. Te xoolu xadi nit ñi, foog ne nit ñi ñëpp dëmm lañ. Ba mu des yéen, yéen rek a du dëmm. Mooy seen problème. Waaye xam ngeen ne bu xew xamee Afrique wala màggali Tuuba xam wala lu nekk xam, nii la nit ña di toogee di bokk ak jàmbur ya di lekk. Nit ña lay tegal lekk ga di ay jàmbur, ña la koy toggal di ay jàmbur, xamoo leen.
Ngay jël mbindaan boo xam fu mu cosaanoo sax mu di la toggal. Ñun noonu lañ ñu bindee. Waaye feñ naa fekk te xóolu xadi nit. Te gëmuñ suñ bopp, gëmuñ Yàlla. Foog ne nit ñi ñëpp dëmm lañ ba mu def ñun. Kenn ku ne foog ne àddina si yëpp dëmm lañ ba mu def yow. Waaye man du ngeen a mën a tax may xalaat loolu de. Du ngeen ma tax ma xóolu xadi nit ñi. Kon nag ku xóolu xadi wut nit ñi, koo xam ne fa xóolu xadi nit ñi, that's fine, waaye bul ñëw fii di ko bind parce que man doo tax ma xóolu xadi nit ñi. Nit ku la dëmm moom mënalu ma dara. Man dëmm bu ma bugg a lekk, sa juróom-ñaari maam, danaa leen sulli ba pare lexal la ko. Mais sulli sa juróom-ñaari maam seen yaxe yëpp ba pare lexal la ko nga lekk ko yow. Te du ngaa xiif rek ñëw si man. Sa juróom-ñaari maam danaa ko sulli lexal la ko. Man du may ragal dëmm, du may xalaat kuy dëmm ak kuy noxoor ak kuy sàmbate ko njaay, suma xel du koy daj sax. Man li ma naqadi tey mooy ceeb bu neex bi la ma bëggoon koo lekk tey, gune ya lekk ko ba mu des xooñ ak neen gi la ma tàngal. Ci loolu laa ne taluma mbiri naan nit ñi nangam ak bët baaxut ak nangam. Gisoo ko, xooñ ak neen gi la moo tax diwi neen la. Gune yi ceeb bi fa neex, gune yi lekk ko bu ceewuñ ma sa dara. Te ceeb bi bariwutoon noonu. Ah, lii de na ma jàpp si Yàlla rek. Lii sungu fi mbuumi nebedaay la. Bu ngeen di lekk de leen ko ci def, moom laa leen gisee. Xaw ah diw gi. Waxoon naa sa dreadlock bu ko dindi nga dindi ko, yaa ko yëg ne coowu si asamaan si ni def kay duma ko defar.
Yes, you have to. No, there's no choice. You have to do it very soon.
Ganaar gaa ngi noonu, doo ko lekk.
School opens on Monday.
Ganaar gi nga doon laajte bu ma làkk tubaab aadi soo ma làkkatee tubaab ne di nga génn saal bi ma lekk ba pare. Ganaar gi nga doon laajtee ngi noonu, soo ko buggee nga jël ko ndax suur nga.
So now.
Suur nga.
Mm-hmm.
Ah, jërëjëf. Waroo xa lekk ganaar gi sax ndax yow ngay reer te man lii suma reer la. Yéet baa ngi nii. Ma koy sakkanal.
I need the scissors.
Xam ana si sax te adi bu ma làkkatee tubaab, parce que salaatu faatiha ba ma làkkatee tubaab tey si néeg bii, danga tëddi. I don't care what time it is. So soo ma weddee nang ma làkkaat tubaab.
Okay.
Génnal saal bi.
Calm down, man. Sorry.
Adi, génnal saal bi.
Mass, yeah.
Baax na.
Mass.
Bu ma nee mas génnal saal bi nga yebaate.
I need the scissors though. I don't know where they are. I have to open the chicken nuggets pack.
Ok, ñaawal ma. Taxawal ma lekk ba pare. Ma pare sa device yëpp danaa ko jël. Ah, leen diw gi. Afrique nag bu nit ñi lekk diw gi ba di ko nal nii. Diw gi dafa mu rëcc ëpp waaye du may ceebee nii. Ceeb bi li problème bi maa ba ñoo def maalo mu bëri. Ndax maa bëggoon ceeb bi saf te neex. Tax defuma maalo mu bëri. Moo tax ceeb bi matut tey xaw ma lu ma lekk koo ñi neen lay lekk ba pare diw gi bëri. Waaye ceeb bi saf na nag de, waaye fa matut. Gisoo ceeb bu fanaan ak a neex. Ceeb bu fanaan ba nga tàngal ko. Kuy bind lu mu warta bind maa ngi ñëw ñu suuli ko. Na bind ba ma pare, ma pare seet bind yi. Na borom bind ba ma pare. Aadi doo ma yët kaas foo ma naan ndoxam.
Xooñ gaa ngi may waaj a rey. Diwi neen la. Community bii soo gisee xooluwuñ seen bopp. Kenn ku ne foog ne àddina si yëpp dëmm leen ba mu des yow. Métit bi nit ñi dund moo tax ak sëriñ su bëri si te mën a fen. Sëriñ su bëri si te mën a fen. Daqaar gi laay lekk noonu. Ñooy wax nit ñi ne leen fa am ku la bugg a lekk ak nangam nangam. Du sum yaxi ganaar yële. Sëriñ su ñeme Yàlla si te mën a fen maasi konkande yeeg yooyu. Ñi waxoon ne football bi duñ ko gañe. Gi ngeen ne ñooñ fa ñuy fen te ba tey yéen a ngi leen gëm te si butu. Saa wu ngeen demee si ñoom bu seen bopp bi di métti, ñu ne leen bu seen bopp bi di métti ngir stress ak lekk gu bon gi ngeen di lekk ak stress mooy métti seen bopp bi. Du comédie de. Loolu docteur yi wax nañ ko. Lekk gu bon ak stress fay métti bopp. Stress fay métti bopp, lekk gu bon fay métti bopp di joxe yeneen feebar. Stress fay métti bopp ak a joxe yeneen feebar. Du comédie de. Léegi su leen loolu dalee ba pare, ngeen ne fañ, su ngeen demee ca sëriñ ba, ndax ngeen a stress moo tax ngeen di dem ca sëriñ ba, te stress fay joxe bopp bu métti. Sëriñ yi fañ ko xam, sëriñ yi dofuñ de, xama fa ñuy riit bukk ndax xama fuñ jàngee yaramu doomu aadama njaay. Sëriñ ya ne leen fa am dëmm bu leen bugg a lekk. Taxawal ma block kii wax salte noonu ñu jaale ko. Ah, yow ngaa bëgg 100 abonné, 1000 abonné. Ki ma bindal salte noonu mu ngi ne, mu ne na ko nit ñi topp. 1000 abonné la bëgg, yow kay danañ la jaale. Doo am 1000 abonné ndax ngaa bon ta xamadi te do xaj. But anyway, tukk. Taxawal ma waxal la very serious. Nit ñi nga xam ne fay stress te community bi fañ bëri nit ñi stress ngir community bi niñ lay def depuis ba nga duxee gune moo lay stress, nga mag ñu continuer di la ko def. Façon yi soxot yu ne rek ñu di la ko def boo magee it, surtout boo amul fayda. Ngay toog di nangu torox gi ñu lay toroxal nga di ko nangu di gën a stress. Sa bopp bi fay métti. Fa daw yaram waay fa foni. Stress gu bëri fay métti bopp. Barki salaatu fatiha du comédie. Laaj ko docteur yi, fay métti bopp ak a métti gannaaw, métti ndigg, joxe métti dënn, def biit sax different problème lay def. Tànk yi lay jàpp, surtout tànk. Sëriñ boo dem na sa tànk yi fañ la liggéey jàpp ko, bopp bi fañ ko jàpp. Fa ngeen jëlee wóoluwaat di nit ñi, lii fa daw yaram. Moo tax fi ne ngeen fa ne man ni may lekkee ni nit ñi fañ may rey, fañ may lekk. Man kenn mënul maa lekk, ku ma bugg a lekk ma sulli la sa juróom-ñaari maam nga lekk leen ba sa biir du feex nga dem toog. Xooxab daqaar ba la. Faatu. Faatu Mbay. Du caaxaan de. Community bi. Su ma xamoon garab goo xam ne ma koy def rek community bi yëpp xeew. Ba seen jikko yi. Te xam luy suñ problème. Garab googu dara ma jaral daw ba China wuti ko, def tànki neen ba China. Parce que salaatu fatiha konoon may def tànki neen. Suñ ma ne woon boo defee tànki neen def taati neen daw ba China danga fa jëlee garab goo xam ne sa community bi yëpp danañ xam seen problème te bale ñuy def. Konoon danaa ko def, loolu moom jaral na ma ko. Waaye garab ga xamut ndax lay garab ga mooy nit ñi use seen xel mi ndànk-ndànk, di use seen xel mi di gis problème yi ndànk-ndànk, te nit ñi duñ ko def. So nit ñi they just gonna be like, no one cares, you know, and just leave it.
Ku fi bind lu mu war te bind ma bloqué ko. Yaxi ganaar yaa ngi, ku ko bugg na nga ñëw lekk. Bëttal téléphone bi ñëw lekk wala nga bama. Ku sa xel ne ci yaxi ganaar buñ jaale gile nga xam ne fañ la suuli. Kuy wax ne sa xel a ci ne ba tax nga ne bu ma lekk. Yow boo gisee lekk restaurant yi neex yeeg yeneen lekk yooyu yam fayda yi nooy def ngay dee xam lan. Nit ñi toggi togg nit di ko film, seen xel ne ca ñooñu seen togg ya di ko film di ko wane TikTok. Woy maa ngi tëxle di ko TikTok toggi nit yu rafet. Kon de bu ngeen gisee togg yooyu da ngeen di dee. Yenn togg yi kay ma koy gis, surtout suppu kànja ni ma ko buggee, danaa ko togg sax ñoo lekkal leen ko. Yenn togg yi ma koy gis bugg a bënn téléphone bi dugg, bëtt téléphone bi laay bugg, surtout bu fekkee ma xiif. Togg gu rafet lay doon, ñu mébale ko ceeb yu rafet, mébale ko ba def rànq yi def basaab, suppu kànja yu rafet, ganaar yu rafet ñu faraay ko. Waaye suma togg gu dee gi neex na nag de, bu leen ko xas fa neex. Beautiful. Lii laa xam, baxee leen ma ko. Yéen ñi mën a togg te xam xaalis, jël leen te ba ma. Ku ne def lam xam. Ku fi bind salte sama pare block sa juróom-ñaari maam. Ku fi bind salte. I know it's too much oil. But don't worry, it's olive oil. And I don't normally cook like this. It was just a mistake because I put less rice. I want it to be tasty, so I put less rice. That's why I'm using my hand so I can take out the oil. Don't worry. This is how people eat from my country, like this, exactly like this, with the too much oil, everything, especially Senegal. And they do it like this, and the oil coming out, they do like everything that I'm doing now. But some of these rude idiots that is from my country and Senegal. Senegal is also my country, by the way. They talk like they never see this. And they see me, I'm dirty for doing this, that. And this is what they know. This is what their whole family do. And they call me dirty. I always block them. Just because they're fake doesn't mean they're not dirty. They're just fake. It's not that they're not dirty, they're fake. That's why they're using the fork and knife all the time. And their grandparents and their mothers and everyone is not doing that. They're using their hands, you know. But they think that's dirty. That's fine. But they call me dirty. I block them. I block them. And they say me, I don't know how to cook. They're lying. And they also say that me, if I keep eating on the camera, some witches will kill me because they watch me. They will just come into the camera and kill me. They're lying. No witch is going to come in the camera and kill me. Taxaw ma ñëw block la. Fii laa lay bloqué ndax suma loxo yi fa am diw. I hope I don't block the wrong person. Yes, I block them. I'm not eating with left hand, it's just the camera. Someone saying salt again.
Me just block them all. Where's the other person? Somebody here again. Salte mean dirty. Where are the idiots? Te képp ku ma bindal salte, du ne ma lay block rek, waaye xamal ne sa maam yi, sa bàjjen yi, dangaa dof. Waa xama block yi. Yow kay yaay dof bu maam bi yow, wala wukkin wi nga dof. Ana keneen ku may block ñu jaale ko. Képp ku may bindal salte ak dima bindal dof ak, you know, all of this nonsense. Just because ni may lekkee. Xam naa ko dégg fa bëri kay. Borom fa yebaate sa do xaj, ndax man sa maam yi ni ñuy lekkee sa bésam ngénte la. Bañ toggee sa laax yi ngénte ak sa ceeb yi ngénte, bu dee xamoon nga ceeb sa ngénte la kay jar na see boole. Nii la ko nit ña doon dankee. Ñala wat. Ñala wat ba nga juddoo lëmës la wat la tudd la. Ñooñu ñëpp ngay xas. Ak sa juróom-ñaari maam ne ba tey nii la ñuy lekkee ci xew. Gambie ak Sénégal bu ngénte xamee takk xam nii la ñuy lekkee ba tey. Ak yeneen kër yi, ñun suñ kër bu dara xewti nii la ñuy lekkee. Suma yaay ak waa kër gi yëpp nii la ñuy def, ak yow sa waa kër. Ndax sa waa kër ay tubaab yu njaale lañ. Waa acca bindal, bindal léegi ñu robi la wala wëkkin. Ku bugguma bolok ko, ku jàmbaar te xamadi te buccatiku na bind salte. Gaaw leen. Ndax Yàlla ma block suma yenn yenn noon ñi des. Ku jàmbaar te xamadi te buccatiku na won àddina si moom mooy kan. Sañam ak jàmbaaram ak xamadi man ak ndofam na ko bind. Saaga ma man ak famille bi yépp xooxee ñu tilim. Mu block borom. Gaaw leen, maa ngi ñëwaat, bind leen. Salte, good. Acca. Don't worry, jarul bind ñaari yoon, maa ngi lay dindi. Don't worry, gis naa benn yoon bi, jarul ñaari. Acca, gaaw leen, bind leen. It's Wolof, yes, but it's original Wolof, very local original Wolof. Very nice. This food is very nice. Ceeb bu fanaan ak a neex. Bind leen, ñu robi leen. It's not left hand, it's just the camera. Ami lii lekk leel la. Xawma lu mu bind. Yaa tey di fal lu la neex. Exactly. Defal loole. Ami is very funny. Aca, maa ngi leen di riid de. Ku xamadi. Xaaral ma xool leen properly. Ku xamadi te jàmbaar. Ma yëy yax yëpp ndax ceeb bi fa jeex, maa xiif te ceeb bi gune yi fañ ko lekk ba mu des xooñ ak neen. Ku xamadi. Ku xamadi te jàmbaar na ko bind, bu mu toog rek wax ko de. Kuy toog fi mu ne nii di wax ne Ami Jobe fa salte, nga kaawat, nga xuttu, nga ragal, nga kaawat. Duhoo góor, duhoo jigéen, duhoo loo doo da xaw ma ko, duhoo ko. Soo ko doon danga ko bind, àddina si gis ko, bind ko. Challenge naa la nga bind ko. Yéen ñëpp tout, mboolem ku wax ne Ami Jobe fa salte fi mu ne nii dana ko bind. Ñu robi borom. Bind ko. Nit pay gëm boppam, bind ko.
Moo gën nga làq di ko wax ci gannaaw téléphone. Bind ko, àddina si gis ko. Kawar gi laay lekk de. Kawar gee dugg sama taxawal ma seen ndax bind nañ ko. Salte waa ok. Na keneen bind. Bind leen, ñaan naa leen ngir Rasulullah. Mboolem kuy toog di ma xool di yàgg di wax ne Ami Jóob fa salte di ko jëw. Tey na wone boppam, wax moom mooy kan. Bu dee moom mooy nit ki, na gëm boppam te bind ko. Àddina si gis ko. Bu ko defut moom fa naafeq te kaawat. Yow demal, jaru ngay wax nit ñi xaaral ma gaaw dem. Nuyul ñu waa kër. Yax yëpp laa teggee nii lekkaat ko. Bu nay fañ lekk ceeb bi yëpp sama xiif. Te su ma paree lii duma lekkaat. Moo tax te yax yëpp laa yëy. Képp koo xam ne du kaawat, fa jàmbaar te gëm boppam, na bind lim bindoon. Su fekkee fa ko bind te gisuma ko, na ko bindaat su may xool caméra bi. Képp koo xam ne fay jaay jikkoy xaj ak jikkoy xamadi, su ma jàkkaarloo ak caméra bi na ko bind. Ma bloqué taxaw, dangaa salte. Yow mi setta dooy day doo ngetteeku. Boo dayee nga xam machine bu lay ngetteel, ndax sa loxo yi ngay ngettee di raag sa bopp. Ngay raagoom ndax sagar ngay jël. Ami lekk salte rek. Ok, mu ngo kii block. Bind leen gaaw ndax Yàlla ma gis suma ennemi yuñ jaale yépp ma block leen ñu suul leen. Kuy wax naa ñu doon ansa kundo loo bëgguma ansa. Ami mu ne you are so funny. Ci xare laa ne ak ñii de Ami, déglu ma ak ñii de. I ask you something but you don't answer. What something? I did not see it. What something? Yow yaa ko wax, yaa wax lan? Ngaa bind salte yow it. Bind ko, maa ngi xool caméra bi fi ne salte. Waa kii ma block ko. Aca bind ko. Xooluma woon caméra bi. Waa kii foog naa block naa ko ba pare moom. Surtout ñuy xeesal te di ma woowee salte, ñooñ moom ree moom may jàpp. Seen yaram yu piti pante yi ni mbëtt mu si butu te gëmu di seen bopp waaye dal leen. Ami Jóob yaa salte. Waa aca kii foog na block naa ko de. Waa aca keneen anam. Waa aca ñëw leen gaaw. Nit ñu baax ngeen te gëm seen bopp. I love it. Ngeen a gëm seen bopp te dëggu. Bind leen. Yéen ñëpp bind leen tout. Tey rek ngeen di dee. Ku ma block yaa koy yëg, nga man du ngeen gisati ku mel ni man ci TikTok bi. Nit ñu feeg ñi ngeen di seetaan. Bu ngeen la bloqué, bu ma leen bloqué yéen a koy yëg. Ngeen dem wuti nit ñu feeg ñu xamadi ñu feeg te mel ni yéen. Bind leen rek ñu robi leen. Acca leen rek, jàmbaar ngeen, I salute you. Acca bind leen rek ñu robi leen yéen ñëpp tout. Suma TikTok bi rek xarmeel bu rëy fi ne boo xam ne bomb kalaat bu ma jàpp rek suul ko sa biir xarmeel ba. Te ku ma fa xas ba robi rek jeex na, xàllaaxira rek ngay génn. I love it, ñëw leen. Jàmbaar nii lay defee, wane boppam.
Bañ a bloqué. Ñoo la gën a xam ne kafuma, gis nañ may bloqué nit ñi, kafuma. Xam nañ ma, suma followers yi xam nañ ma, xam nañ ne damay kaf, waaye xam nañ ne yenn yi duma koy kafe. Ñoo la neex ñi xamadi di ma ñaawal, lu tax duma leen bloqué? Ñoom ñooy kan? Ñoom ñu ma jut ba suñ may ñaawal ma di ma wëcc leen di féeg di jaay baax di féeg, xalaatuma ko. Ku ma def lu ma bëggul ma ne la nga tukku. Lu ma ciy féeg di jaay baaxam naa fekk baaxam waane sa fekk yaa ngi dee, xalaatuma ko. Ñoom ñooy kan? Nañ tukk. Ñi may xas noonu sax mën naa xam ñoo ma dee saaga ndey. Ma bakkan yi sax a ngi sotti kaane gi la. Ba tey ku ma woowee salte ngay fen. Afrique nit ñi bu ñuy lekk seen bakkan yi sotti nit ñi def duñ ko def ñësabu yépp rek borom fay fen. Lu borom wax fay fen, lu borom di waaja wax fay fen. Lii de baat bi la danaa ko yëy. Taxawal ma seet, xam na comment yu xees yu ñëw ñu robeeti leen wala wëkkin. Taxawal ma seet. Waa aja kii nañ ko robi, xaw ma soxna nan soxna su naa fekk te bon dafa wuteeg soxna Jaara ne ko nettalee ja àllaaxira. Moom soxna Jaara suma maam la. Soxna su mel ni soxna Jaara du xas nit ñi naan salte ndég ñu ngi lekkee loxo. Yaa rafet waaye loolu de baax na tuuti ma block ko, waaye yaa rafet lool, jërëjëf. Xam ko lu mu bind. Da ngeen xam ne maa leen gën a pare. Man beneen Adamo la, waaye maa wuteeg Adamo. Feebar gee wuute ak jikko ji, waaye Adamo nu mu paree bay def taati neen lu ko raw laa pare, waaye man maa wuteeg Adamo. Hello sister. Ngeen am saas ma wuteeg Adamo nag ni ko waxuma leen def taati neen, waaye wëngeetut naa leen ko. Aja kii it ma bolok ko ñu jaale ko. Yéen bu ngeen dayee ku leen di ñetti, yéen ñi ma bindal salte yëpp, bu ngeen dayee ku leen di ñetti di leen raag. Beneen yoon laax laay togg suba ak jàmm, laax laay togg mbala cereeg soow moom laay defar, ñëw di ko rippi, di ko furub furupee furub furub joo xam ne boo tollaw Banjul di ko dégg. Taxawal rek, du ngeen a xamadi te do xaj. Taxaw leen ba suba ak jàmm inshallahu. Kii mu ne salte ma dikk ñu robi ko ndey xaw ma lan. Kii kay du ndey kenn mënta jut kenn, ab xaj la ngaa dof waa aca ngaa soof yowi robi aca leen. Man mën naa xam block TikTok bi yëpp ba mu des ma benn real fans. Xam nga yéen ngeen maa xamul, ngeen a fa ne man nit ñi may seetaan moo tax ma ñëw, wala maa ñëw pour fake pour nit ñi bugguma may fake. Never. Man lu ma fake di may duma ko am. Su ma ñëwee ci TikTok bi lu ma feel loolu la nit ñi gis. Su ngeen ma merlooxee nit ñi nañ ko gis, su ma merut tamit nit ñi nañ ko gis. Duma mer ba pare di fake because nit ñaa ngi may seetaan. Hello Janga, don't mind them. No, I am enjoying the food. Bañ a mind them. I'm gonna block them because if I don't block them, they are the people that is insulting me and insulting other people, and I don't want those kind of people. Xanaa ko bind lu ma xamul de, waaye lu ma xam ñu jaale borom aca. Bañ a xam fulla. Communauté bi boo xamul fulla ngay dee. Ngay xam fulla waaye ngay careful, ngay oytu protect sa bopp. Te xam fulla gi bul nag mu yóbbu la foo xam ne fa lay yàq sa àdduna mbala yàq communauté bi, déedéet. Loolu du xam fulla, loolu dof la. Waaye nag ngay xam fulla communauté bi boo xamul fulla.
Pare naa fi mu ne. Ceeb bi fa neex te gune lekk ceeb bi ba mu jeex. Xooñ ak neen ji laa jël tàngal ko, moo tax ma yëy yax yépp, suuruma te bëgguma ne di lekk sardeñ. Ceeb bi fa ne gune yee ko lekk ba mu jeex. Gune yii xam doom de nit coono la, nii la de. Lii gune yi lekk nañ ceeb bi ba mu jeex. Kii bind na salte, xam nga lu mu bind ba bind salte. Xaaral block ko rek, mën naa xam man lay wax ne maa salte. Gaaw leen bala maa dem. Ana jàmbaar yi? Kii block. Mu ne fa ma bugg a nangam taan. Góor ak xaj de duma nangam taan moom. Ma doyee gune, ba ma doyee gune, góor yi wala bokki nii di ma takk. Fa xuteeg léegi ak góor ak xaj duma nangam taan, kon ñu jaale ko. Woy, maa ngay wan yax ba, yëg naa ko muy romb, yëg naa yax ba na muy rombee sama purake, waaye duma def dara. Miin naa wan yax depuis Gambie. Kii mu ngi saaga suma yaalee saaga, yal na ko suma àq yaay dal. Ma block ko moom it. Ana keneen? Loolu ma ko faale. Ma yaa xam na ne man duma ko saaga. Fu ma doxoon ba def taat neen sax duma ko saaga ndey wala si ko saaga jigéen yaa am dof buñ jaale boo xam ne fa bëgguma saaga xaat ko di tax mu di ma saaga. Loolu du tax ma saaga ko, loolu duma naqadi, duma xaaja waaja naqadi. Suma yaa wax na ma ne ku ma saaga bu ko saaga, ndax xaqi ndeyam fa lay dal, yow ba ko suma xaq dal ko. Moo tax benn yoon la ma nit ma sa saaga fii, ma saaga ko ndey boobu maay commencé vidéo yi xees yàggut ba tey duma ko defate. Yaaya Jammeh sax bu ma saaga woon ndey duma fayeeku. Xamul loolu. Dof buñ jaale duma saaga, ma tëb di tireeku di ko faayal, kon ñu jaale ko, waaye ma koy block jàpp sama bopp, suma xaq yaay dal ko, ñu jaale ko wala mu toskare. Suma yaay xam ne waxtu du ko raw, dafay wérda jëratu kamil jëratu kamal. Ku ko saaga 5 waxtu fajar, 4 waxtu genn wàll gu ne mu jóg julli tisbaar, gee yépp dara du ko raw. Te suma yaay moom mën a yem li mën si dimbali nit moom it ak defar nit ak dimbali nit. Te suma yaay fay for doom, suma yaay lim for ci ay liir ëpp na ay junni liir. Ba muy for doom ñun sax juddooguñ ba tey. Te fan xat yi yëpp loolu mooy métier for doom. Nit ñi fa ñuy bañ a dem lopitaan di ñëw ci suma yaay ndig lim man ci liggéey bi muy def. Kon nag suma yaay fay def ci communauté bi lu baax, ku ko yërëmut dimbali ko nga ba ko, waaye toog fii di ko saaga te deful la dara, mënta use TikTok, xamul sax luy TikTok. Xam na ak nit ku ko joxoon suma benn vidéo de, vidéo bu ma pin si kaw noonu te may lekk cere baase bi noonu, te doon wax góor ñu bon ñi nga xam ne fa ñuy takk nit ba pare duñ ko defal dara, xaw ma duñ ko lifin, duñ ko jox bànneex ci kawlal bi, ndax ne rek xam naa kër gu rafet, xam naa oto bu rafet, kon léegi soto. May wax ne loolu de taxut nit sëy ak yow. Nit ki bu sëy ak yow fekkee nga koo defal lu ne it, dee ko bégal ci kaw lal, ndax loolu la la soxlaa. Su fekkee fa la nopp, xamal ne loolu moo gën a xam intérêt oto yeeg or yeeg yow ko mënti jox yu ne. Loolu de la nit ma ne góor goo xam ne góor ak ganaar la fay tëb rek ci peelu sa kaw. Te kat loolu Yàllaa ko wax si Alxuraan bi sax de. Fa xam téere boo xam ne téere bi Yàllay diglee tëdd ak nit ni nga koy defee yaag sa jëkkër ak sa jabar. Alxuraan fa ko wax noonu, noonu la ko waxee ne bul def jikkoy ganaar, tëb rek lifin, tëb rek ci peelu ci kaw nit ki rek, cot coti rek pare. Ñu jël vidéo ba yët ko suma yaay, ku waane te naa fiq sa doom yow la lu mooy def TikTok, waxal ko. Suma yaay wax ma ko, ma ne ko bu leen faale loolu, xam nit ñi li ñuy defa raw loolu 100 000 yoon, waaye beneen yoon danaa ko moytu. Loolu de nit ñi wax def nañ ko moom, loolu nit ñi def nañ ko, waaye suma yaay loolu bu ko paasee xamut si vidéo yi, xamut ni ñuy usee TikTok sax. Léegoo léeg de suma rakk wala suma yeneen jarbaat yi danañ koy woon suma vidéo yi, waaye bu dul loolu suma yaay xamul si loolu dara. Waaye nit ñi fañ waane te sibbutu te buccatiku Suñ gisee ma def vidéo bu baax, vidéo faj métit, vidéo ñaan, vidéo nangam, duñ ko yëg suma yaay. Mukk la àddina. Kon suma yaay fay foog ne doomam ji baax na, duñ ko def. Waaye vidéo mooy wax ne góori ganaar yi tëb tëb ci peelu ci nit ñi. Góor ak ganaar guñ jaale. Bu ko bañee na def boppam ni yow su fekkee ne jigéen nga. Vidéo góor ak ganaar lu mu la naqadee? Woy suma soj mile, suma soj mi wér na, waaye ba tey suma la raxit yi suma gémmiñ gi. Xam nga gémmiñ, xam suma purax gi. Ah, dina ma defaral tiyam. Gune bitim réew xamul benn njëriñ, mu ngay dem sa gémmam ba. Waaw waaw. Su fekkee ne nit ñaa ngi dem ci suma yaay di wax di baf bafi naan ko ami nangam. Allo. Kii ne allo, na ngeen def? Xaw kii de xaw lu mu bind. Sanga moom xaw ma baaxul. Lan baaxul? Saaga. Ah waaw waaw, saaga. Saaga kay baaxul. Yow foo dëkk? Angleterre laa ne, Scotland. Scotland beneen fànn la ci Angleterre. Fa mel ni nga ne Sénégal ne Casamance. Fa mel ni Casamance ak Angleterre, sedd te lifin. Fa wéet te sedd te bari taw. Surtout boo fi xamul jëkkët. Sedd ak taw rek lay nexee. Te xam nga taw man ma koo bugg. Buy taw may bugg a xam jëkkër sàngoog moom di cuuraay. Moo tax may ñëw di yuuxu ci téléphone yi rek xat yi yëpp, wax naa leen ko de. Man suma life is easy, wax naa leen ko. Kon nag yéen ñaanal leen ma am jëkkër ju baax rek te def seen bopp nit, waaye ràng di def seen jikko ji. Loolu du leen dimbale de. Ami, you are funny. You are funny. Ami Jobi. Thank you. Daaneex yaa may daaneel. Daaneel! Man kay ba ma gëjee daane góor yàgg na, at yi yëpp. Maa ngi ne géeja fa ne am jëkkër ba daane ko, subhanallah. Foog naa riit naa commune yëpp, xaaral ma ñëw dem. Bindatuñ salte fi mu ne, noppaliku nañ. Ma ñëw dem. Ku bind salte ma block ko. Xanaa nga ragal de di ko wax ci gannaaw, xanaa doo defal sa bopp nit te wax ko ci kanam nit ñi gis ko. Ñeme woo. Maa ngi dem, man lekk naa ba suur, su ma suuree may ne yàcc yàccaaram ni yomb bu ñorut. Fi ne may dem tàngali tii naan ko. Te toog jàpp sama bopp di leen seetaan. Gannaaw du ngeen bind salte. Bind ngeen salte ba sonn. Aca, maa ngay dem. Du ngeen bind. Xaaral ma xaar tuuti ndax yenn yenn yi def nañ bind. Jumpal bridge, never. Nobody's jumping any idiot bridge. Like a stupid coward. Hello. Hi, beautiful. Hi. Ñi comment comment nit yëpp kay lay wax ja hello. Wala wëkkin yu xamadi yi bu cëtiku yi. Ma puqi leen sama bët yi ni konkande mu si butu. Ha! No, Sénégal rek. Ba tey mënuma gëm ne Konkande dafay sëriñ ci Sénégal, nit ñi dem si moom. Ak xeesalam boobu ak rastaam këppam bi muy sol na këpp, rasta bi këpp la, këpp bu muy sol la nii rek comme mbaxana nii. Non, Sénégal rek gëmuñ seen bopp dara, dara, dara. Te gëma di Yàlla te sibbutu. Lii fa daw yaram. Golo gongum neex rek mu cippeelu di liggéey ay million ci seen kaw. Gisoo Konkande fi mu ne teraanga gi mu ne samp xamee ay jigéenam ak ay wantalaatéeram ak ay boisson am. Baña ndeyam sëyal na ko walla. Daqaar gi laay lekk ne su ma ko tàmbalee lekk bët set may boppa. Fa xam ne community ba gëmuñ seen bopp te fañ sibbutu. Hi, can you speak English? Yes, I can speak English. It's just this video is Wolof. Next time, inshallah. I'll do next eating video in English. Eating comedy video. My videos are comedy. I don't just do eating, I do comedy when I'm eating. That's why people are laughing. But my comedy is all about reality. I talk about real life issues, you know, in a comedy way. Konkande.
My French kay dégguma French. Ami kóoro xamalam jiina xamalam mel xamale nga bind. Come to marry for me. You can't even spell what you want and you expect me to marry you. Me myself, I can't spell. I need a man that can spell or he can just say what he can say, something that I can understand. Doesn't matter if it's Chinese or Wolof or Mandinka. You want to send kola nut? Fa forox da saf xorom. Daqaari naar yi le fañ koy xorom ba xay dal ko mooy problème bi. Xam nga lu tax naar yi la ñeme xorom. Xaaral ma dem. I'm good, thank you. Maa ngay dem, xendu leen jàmm. Mu ne ami lan teeb wala xama lan doomu daa nga toog. Ah, du doomu daa, ceeb la. Kaay ma takk la. Ami, I love you, thank you. Numéro téléphone loo koy defee? Yéen góor yi, ku leen jox numéro téléphone du am jàmm. Ñun suñ góor yi. It's another video. Xaaral ma dem, ma fi ràngee wax loolu ba set. Xaaral ma dem rek. Xamuñ ni ñuy ceesee nit ñoom ñu ci bëri, surtout nit ku mel ni man, nit ko xam ne fa dundu métit te xam la muy def, bugguñ ko. Fa ñuy bugg nit koo xam ne fa ñuy ñëw rek ne la "I love you" rek, nga ne "I love you" rek, ñu tëb ci peelu moom sa àdduna ci saasi. Jigéen joo xam ne moom fa dundu métit te gëm boppam. Look at me, I'm serious. Te xàmmee góor gu baax ak gu bon. It's not easy to xàmmee góor gu baax ak gu bon, but you know, mënuñoo jëf ak moom parce que seen jikko yi ñuy def ak jigéen ñi nga xam ne bëgguñ seen bopp, xàmmeewuñ sax góor gu baax ak gu bon, wala suñ ko xàmmee seen yoon néew sax. Jikko yooyu la ñuy indi si yow te xamuñ ne fa daw yaram ba foni, waaye fa daw yaram. Danaa si def vidéo incha Allah. Su ngeen bëggee ma def si vidéo jàngal leen nu ngeen di def, ngeen wax. Waaye bëgguma jàngal leen ba pare yéen góor ñu bon ñi ngeen di use trick boobu noonu di xam jigéen ñi. Moo tax yenn yi duma leen ko bëgg a wax, parce que yéen góor ñi, yenn góor ñi fañ bon te soxot, te su ma leen jàngalee yenn yu baax yi ngeen war a def ba xam jigéen yu baax yi, ngeen di ñëw si jigéen yu baax yi ba pare yàqal leen seen àdduna. Moo tax ma di leen ko ragal a jàngal, mooy problème bi. Ku ko bugg a jàng na ma bind suma email adresse ba si kaw, amiolof@gmail.com, ma jàngal la ko nga fay. Du seer, 25 pound ngay fay, ma jàngal la ko. Fatou, I can make it, waaye soo ko defee góor yu bon yi fañ koy jàng. Lii mooy problème bi. Ñu baax ñi ndeysaan xéene naa leen ko. Ku baax ku ne te bëgg koo xam, email ma, ma jàngal la ko. Soo bonee tama jàngal la ko, nga email ma, ma jàngal la ko te ngaa bon, suma xàq dana la dal, su xàqi jigéen ñi dal la, ndax man bëgguma laa jàngal lu bon loo use di toroxal jigéen ñi. Man everyday maa ngi wax jigéen ñi ni ñuy def ba xam jàmm. Yéen góor ñi leen di sonnal ngeen ba ak jigéen ñi seen bopp rek ni ñuy def ba xam jàmm. Kon nag bugguma jàngal leen nu ngeen di def ba toroxal jigéen ñi. No, never. Moo tax sax ñemewuma koo def free. Bind leen ma ku ko bugg a jàng ko, koo xam ne dëgg-dëgg pare nga pour xam jigéen bu baax, parce que yenn jigéen yu baax yi Fañ dund métit, loolu mooy dëgg gi. Xaw diw gee takkoon ci suma loxo bi fii yëpp, moo tax mu takk ci taabal bi. Yenn jigéen yu baax yi fañ dund métit. Mi ida buñ duxee gune lañ dund métit, mbala ñu xam góor gu bon bu leen toroxal ba léegi ñu ragal, wala jos léegi ñu xam luñ bugg. Façon jigéen yooyu boo leen xamee danga xam jàmm. Jigéen ju dund métit, soo fexee ba xam ko, xam nga jigéen. Su fekkee ku baax nga yow laa wax de, ndax jigéen ji dund métit lu si bëri, surtout bu fekkee fa sëyoon ci ak góor gu bon boole si ba góor ga du nangoo toogaat si góor gu bon, fay dëgër, xam boppam, xam nu muy def ba génn, du nangu benn nonsense. Soo yow boo ko takkee soo bonee du fa toog, fay dem. Waaye su dee ku baax nga te bëgg ku baax, ndax jigéen ñi léegi yu bari ñoo dund métit, loolu mooy dëgg gi. Jigéen ñu baax ñu bari, du yëpp nag, waaye jigéen ñu baax ñu bari ñoo dund métit. Te because ñoom ci seen bopp dañ bugg a nekk jabar ju baax, moo ñi ci bugg a sëy ba xam jigéen ñoo xam ne fañ dund métit waaye fa tax buggatuñoo sëy, ñu toog rek di rancang gedd. Waxuma ñooñ de, ñooñ dara jotul leen waaye buggatuñoo sëy. That's what I mean. Yow su jigéen ñi nga xam ne fañ dund métit te ba tey ñu dëgër bopp bugg a sëy laa wax. Dëgër bopp ne mukk danañ sëyaat xam sëy bu baax toog. Jigéen ñooñu boo ci tasee jigéen ñooñu dañ dee baax. Tuddut man sax lii man taxul may wax de. Man ñi ma bugg rek xëpp ak lakk lañ man pour ma jël ci kenn sëy ak moom sax problème la, waxuma laa keneen ko xees kuy ñëw, man taxuma may wax. Ñeneen ñi mel ni man ñoo bari. Jigéen ji dund métit fay gaaw a daw ndax fay bañ métit bi continuer. Yow yaa ko war a hubbil bunt, def ko mu yaakaar la, gëm la, toog. Bu xasee ba gëm la ba toog rek jeex na, surtout yow boo duyee ku baax fa lay jàpp comme Yàlla. Ndax ku dund métit ba torox, soo ko wonee jàmm ba mu jàpp la, nga won ko jàmm ba mu wóolu la ba jàpp la, du la caaxaanee. Kon nag góor ñu baax ñi nga xam ne nii fa ñuy wut jigéen te ñoom xamuñ ni ñuy def, ñooñu nañ ma bind. Xam na jigéen ñoo xam ne it's not like dañ dund métit sax, dañ dee jënd ay book di read ak a déglu ay vidéo about góor ñu bon ñi seen jikko ba tax ñu ragal ak a di xàmmee jikko yooyu, moo tudd red flag. Léegi ñoom su fekkee dundu yenn métit yi ba mel ni Ami Jóob sax, yow soo ñëwee ak yeneen jëfin yi duñ la nangoo jël. Fekk ma naan ku baax nga waaye yaa xamul nooy def. Lii du caaxaan de, bind leen ma. Suma email adresse mu ngi si kaw, amiholof@gmail.com. Bind leen ma, ma wax ak yéen, jox leen appointment, ñu ma section leen, xaw ma section, xaw ma section, xaw ma wax ak yéen nii, waxal leen ni ngeen di def. Waaye ngeen di fay de, 25 pound la, du free de. Waaw, nga fay ma waxal la. Loolu soo ko xamee, jigéen joo xam danga ko, jigéen joo bugg danga ko xam, surtout jigéen ñu xeew ñi te xam seen bopp, tey oytu góor ñu bon ñi. Fa xam technique booy use ak ñoom. Technique bi ngay use ak jigéen ñi nga xam ne gëmuñ seen bopp duy dox si ñoom, ndax jigéen ju gëmul boppam yenn technique yi muy nangu, jigéen ju gëm boppam te xeexu te ràññee góor gu baax ak gu bon du ko nangu. Xamoo loolu? Ndax jigéen ji nga xam ne fa gëm boppam te xeewu te buggut a nekk di torox si loxoy góor ñu bon, fay jënd ay book di read, mbala muy déglu yeneen jigéen ñi, mbala muy déglu yeneen wax yi, mbala muy use experience si boppam pour loolu protect ko pour bu mu duggaat si góor gu bon. Léegi yow soo nekkul góor gu bon sax, waaye xamoo nooy waxee, xamoo nooy defee, fa lay jaawalee góor gu bon. Lii mooy problème. Te yéen góori Gambien, surtout góori Gambia ak Sénégal, xamu leen yéen ñu si bëri nu ngeen di demee jigéen. Waaw, that's the reality. Xam na yéen ñi ko xam ba masta ko, waaye yéen ñu bëri xamu leen ko. Commencement bi ni ngeen di def ba win jigéen jo xolam, xaaju leen koo waaj a xam. Yéen ñu bëri jigéen ju leen topp ba sëy ak yéen, jigéen ja la neex mu jàpp si Yàlla, waaye duhut lu ngeen ko woon. Pour nga win xoli jigéen, it's not about even xaalis wala anything. That's nice pour nga jëndal nit ki dara wala may ko dara, dafa des nit ki kan la ak seen diggante, but that's not, loolu du tax nga win jigéen bu gëm boppam. Jigéen bu gëm boppam faalewul xaalis, faalewul dara. Lim soxla mu ëpp xaalis, sa wax ak moom ak sa jëfin fa ko xam, fa koy seetlu di ko xam, te loolu moo ëpp xaalis. Man nag maa ngi dem, ngeen du jàmm, jërë ngeen jëf. And yeah, koo xam ne bugg nga, nga bind ma. Lan mooy góor bu bon? Góor bu bon mooy góor gu bon. Yow ngaa def xamoo ko, ngaa bon moo tax xamoo ko, yaa ko tey. Jigéen ji bon ak góor gu bon, nit ku bon in general xamoo ko, xamoo hit la, ngaa dof. Yaa ko tayam lan. Anyway, yaa koy yëg. Man nekk ma fi di ràng di la waxal luy góor gu bon. Koo xam ne fa soxla ma waxal ko, na ma bind.
Email adresse baa si kaw. Kuy dof dof lu naan luy góor gu bon ak luy jigéen ju bon, mais ni ko dof moo ko tey. Ku ne xam na, ku ne dégg na yu bon yi doomu Adama Njaay yi tafaar, yu bon yi doomu Adama Njaay yi def, muy Chinese, muy ku ne. Waaw, dof sax xam na nit ku bon ak nit ku baax la muy la muy def ak lam du def. Maa ngay dem, xeen du leen jàmm. Bye bye, ba beneen yoon inshallah. Bye guys, see you later.